Kocc Barma bi nga xam te ni moom la ñu teg loxo, mu yoroon site boobee nga xam te daf doon def ay ñaawteef wala sax site yooyee, parce que am na yeneen site yoo xam te ni enquête kat yi révélé woon nañu ko, te loolee lépp ñu njort ni ñoom ñi nga xam te ni jàpp nañ leen, ñoom ñoo nekkaat ci ginnaaw. Donc nag enquête bi jeexagul, mu ngi wéy ba léegi, ndax jàpp nañ ki nga xam te ni moom la ñuy woowee El Hadji Babacar Dioum, te ñu ne moom mooy Kocc. Jàpp ki nga xam te moom la ñuy woowee El Hadji Assane Demba, jàpp ni moom mooy Lëg Daawur. Donc enquête kat yi dañoo woyoon ba léegi di wër ana ñan ñoo doon liggéey ak ñoom. Bu ñu ne ñan ñoo doon liggéey ak ñoom nag, mooy vidéo ya nga xam te ni dañ ko doon jot di ko publier ci seen site yu bon yooyu le. Ana ñan ñoo leen doon jox vidéo yi? Ana ñan ñoo leen doon yombalal liggéey boobule? Képp koo xam te ni taqe nga ci, yoon def kéemtalaay kàttanam ba teg la loxo. Loolu moo taxoon ñu ni am na ñoo xam te ni tàmbali nañoo daanu, ñu jàpp leen ay complice su Kocc Barma ak ki nga xam te moom moo nekk Lëg Daawur. Gannaaw fan yee ci ginnaaw, waxoon nañu leen ni am na ci benn xale bu góor boo xam te ni tegoon nañu ko loxo, parce que dañu gis ni am na benn adresse email boo xam te administrateur site bi moo ko yoroon, te boobu lépp site sax fi mu toll nii, ñii di enquête kat yi ñoom ñoo ci teg loxo jamono jile. Donc mën nañu dugg ci biir mail yi di wër la nga xam te moom lañ leen envoyé ak la nekk ci biir ak yooyu. Gisoon nañ ni xale bu góor boobu noonu yónnee woon na ca vidéo. Vidéo kan la yónnee woon? Vidéo xale bu jigéen boo xam te daf doon génn ak moom, dem ba bàyyanteeg moom, yónnee vidéo am kii di Kocc pour mu dugal ko ci sitam boobule. Kooku woolu nañ ko, déglu ko ba mu nangu la nga xam te ni ñu ngi ko koy toppee, ñu daal di ko inculpé, placé ko sous le régime du contrôle judiciaire. Am na beneen xale bu góor boo xam te ni tamit tegaat nañu ko loxo, moom itam gis nañu ne ci même adresse email boobule yónnee na ca vidéo yi jigéen ki nga xam te ni moom moo nekk Kocc. Moom itamit ni ki démb ca lañ ko teg loxo, daal di ko déglu. Ba ñu ko dégloo ba noppi, inculpé ko, moom itamit placé ko sous le régime du contrôle judiciaire. Donc loolu mooy liggéey bi nga xam te ni jamono jile enquête kat yi ñu ngi koy def mu jëm ci dossier Kocc Barma. Képp koo xam te ni mas nga ko yónnee vidéo, jaarale ko ci adresse email bi le wala ci beneen anam boo xam te ni jamono jile enquête kat yi teg nañ ci loxo, danañu la traqué ba keroog ñu lay teg loxo, boole la ci ñi nga xam te ñoom ñoo nekk complice su Kocc Barma. Donc wax naa ko ci njëlbeen, dossier ba fa mu tàmbalee yéen ñëpp xam ngeen ko. Kocc ba ñu koy jàpp, la nga xam te fekk nañ ko ci moom ci ay fichier. Ba ñuy jàpp yi tamit ki nga xam te moom la ñu jàpp ni mooy complice am di El Hadj Assane Demba, ñu doon ko wax Lëg Daawur, moom itamit la nga xam te ni am nañ ko ci ay éléments yu koy chargé di wone ni moom doon na liggéey ak kii di Kocc Barma ak yeneen nit ñoo xam te ni jot nañ leen ci tudd, déglu leen, bàyyi leen, ak la nga xam te aussi nekk na ay éléments yoo xam te jot nañ ci teg loxo. Loolee lépp parce que kii di Kocc Barma dañu jàpp ni xaalis ba mu doon gagné ci système bi daf ko doon blanchir ci lu jëm ci wàllum immobilier, ci automobile, benn parking automobile bu ñu wax ne moom amoon na ko, wante tamit ci lu jëm ci wàllum restauration, benn restaurant boo xam te ni tudd nañ ko fa, ak perquisition yi xam te def nañ ko ci kër way juróom bu góor, matériel informatique ba ñu fa fekk, perquisition yi xam te def nañ ko ci benn restaurant, la ñu fa fekk ci ay carnet de vaccination, la ñu fa fekk yi tamit ci benn plaque d'immatriculation bu police boo xam te ni bu baaxut. Loolee lépp ñu dugal ko ci biir li nga xam te moom moo nekk dossier bi. Wante daal lii daal moo ci bees, soxna Aminata, mooy que ni enquête kat yi ñu ngi woy ba léegi di topp mboolem nit boo xam te ni complice, seen complice nga woon, yónnee nga leen ay vidéo ci biir dossier bi la.
Am na solo, Ismaïla, ci leeral gi. Buri dossier Kocc ba tey yëf yi jeexagul, mu mel ni enquête yi mi ngi woy ci ñi nga xamante ni jàppoon nañ yëfi ñaawteef yi mu doon def, ci ñoom la ñu ko doon jaarale.
Waaw, je pense que nekk na loo xam ne ñu bari doon nañ ko xaar, parce que boo xoolee enquête bi nga xam ni suñuy way takk der def nañ ko, division bi nga xam ne mooy saytu lépp loo xam ni wàllu cybersécurité la fii ci Sénégal, boo xoolee enquête bi ñu def, waa ji naam amoon nañ ay capacité ci wàllu informatique pour mën a dissimuler li nga xam ni mooy feeñ doon def, waaye gis nañu lu bari nag ci ay contenu yi ñu amoon daan ko dugal ci seen site bi. Nekkul ni ñoom ñooy pirater ay téléphone jàmbur di ci jëlee li nga xam ne mooy ay vidéo wala ay photo wu jàmbur. Gis nañ ni amuñu woon peut-être cette capacité de pirater les outils informatiques de certaines personnes pour mën di ko publier ci seen site. Gis nañ ni lu bari liñ jot ci ay contenu, ay nit ñoo leen koy envoyé. Diw dafa xuloog coroom, am la mu yoroon ci moom, envoyé leen ko, ñu publier ko. Diw dafa xuloog kam doon nekkal, ñu am problème, mu weeje ko. Keneen dafa xëy na peut-être ci yeneen circonstances la amee téléphone nit, am lu mu ci am ci contenu, envoyé ko ko, mu nekk mbiru yàqante diggante nit ak nit. Am ñoo xam ne ci seen ñàkk mandu aussi tax na ñu yegg ci niveau boobu noonu. Donc yoon dina ko leeral, parce que lu ci nekk aussi yoon daf ko tëral. Il faut que nit ñi xam loolu.
Tey même bu ñu la yóbbee ci yoon, nga ne wëy, diw moo ma ko envoyé, supposons benn waay bu ne wëy, sama copine moo ma envoyé lii, mais mu envoyé la ko, c'est dans le cadre privé, c'est-à-dire que loolu yow la ak moom. Boo ko génnee foofu rek, nu ñu koy waxee mooy diffusion de données personnelles la. Donc loolu génnewu la ci. Même ñi nga xam ni nit moo leen ko envoyé woon ci neex, ci lu ko neex, ci coobareem, loolu seen diggante yéen ñaar, boo ko génnee dañ lay toppee diffusion de fausses nouvelles, diffusion de données personnelles plutôt. Donc loolu lépp daf ñuy, pour man, dossier Kocc bi, jàngat lañ ci war a jëlee ñun en tant que Sénégalais. Jàngat d'abord ci xam ni lépp lu ñuy def suñu téléphone, même étant supprimé ces fichiers là, am na fu muy des. Moom laa doon expliquer un jour. Tey même boo sa galerie boo fa supprimer photo nii, day dem corbeille. Tey boo nee xaar ma dem corbeille supprimer ko pour yaxanal sama possibilité de stockage, day dañ corbeille. Mais di nga tollaat benn jamono nga supprimer fichier boo xam ne da nga ko soxla woon, mais sa portable wala sa machine amul woon capacité pour denc fichier yooyu, nga supprimer ko. Dem ba jëmi jamono ko soxlawaat fichier yooyu noonu, y a des logiciels ak applications yu lay permettre nga récupérer ko. Te pourtant supprimer woon nga ko ba supprimer ko ci corbeille ba. Léegi fa la nekkoon? Parce que la ngay supprimer mooy dañul fa muy dem nag. Loolu maîtriser woo ko. Ay service cloud la yoo xamante ni nii, ay serveur de stockage yoo xam ne fa lay nekk, nekk fa du dañ. Donc loolu lañ ci mën a jàngee. Loolu la. Ñaareel bi mooy nit tamit lam lu mu la sori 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 ci yow, nga am ay limites. C'est-à-dire que man dama jàpp ne même waxuma sax ñaar ñi nga xam ni xëy na ba dañuy ngoroo, waaye ñaar ñi nga xam ne dañu nekk sax ci néegu sëy, kii nekk barab sàngam, kii nekk barab sàngam, sax échanger ci yéen yi wóorul. Parce que pas parce que wóorul en tant que yéen ñaari way dencante, mais parce que la ngeen yor xamoo fa muy tàbbi. Téléphone bi mun naa wadd, nit for ko, am accès ci say fichier. Téléphone nit mun na ko yor ne ma aal ma, ma xool am na ñu sob, aal ma sa téléphone damay photo. Nga aal ko sa téléphone, fekk am na loo fa def, mu jël gis benn affaire. Bu dee nit ku maandu wala mun na ko jël transférer ko boppam, supprimer message bi, du ci dara. Da nga gis ay xale yu jigéen lu leen dal, seen xaritu jigéen moo leen ko teg. Naka leen seen xaritu jigéen? Parce que sekk nañ lu ne, jëlal sama téléphone, mu gis ay mbir, am nga loo sekk ak sa copain, mu jël ko transférer ko boppam, supprimer les messages, xamu ci dara. Donc loolu mooy danger bi. Xam ni téléphone bi du lu ñu war a wóolu, télé ordinateur bi du lu ñu war a wóolu. Dama doon jël exemple, dama seetaan benn film boo xam ni boo ko seetaanee ba pare da ngay paranoïa, tu deviens paranoïaque, c'est-à-dire que lépp da nga ciy douter. Dem nañ ba tollu benn niveau boo xam ne même nit ki du wóolooti ordinateur portable am bi mu yor, kii bi ci nekk, capteur caméra bi ci nekk ak photo yi, du ko wóolu, da koy tëj. Teleem sax nit du ko wóolu, day jël buy tëdd mu leer ko ni lal bi muy tëdd dafa jàkkaarloog télé bi, day jël malaan gu mu muur ci kaw télé bi, parce que jàpp na ni télé bi mi ngi may filmer. C'est-à-dire que foofu la jamono toll, foofu la technologie toll. Et je pense que lu ci nekk daf ñuy inciter pour que ñu gën a prudent, sensibilisation bi aussi ñu gën ci bàyyi xel. Yenn yi aussi dara jaru ko. C'est-à-dire que pour man, comme cas bi ñu cité, affaire bàyyante nga ak nit, saa waay doxal mu dox, góor Yàlla kay, saa waay boo bàyyante ak jigéen demal mu dem, jarul yenn yi. Donc yenn yi question de gentleman la. Et puis c'est ça quoi. Ñu gën a xoolaat suñu nekkin et puis ñu gën a préparer nit ñi davantage. Man surtout aspect boobu, l'éducation au numérique, dañ koy dégg souvent, mais l'éducation au numérique, est-ce que lu réel la? Man dama jàpp ni du lu réel. Tey ñun ñëpp initié wuñu ci informatique, xëy na ci sob yàgg fréquenter ay cybercafé moo tax sax loolu moo la initié ci informatique. Mais amul benn programme, benn politique que am na ay xarala yu fi nekk, am na xarala yuy waaj a ñëw, naka la ñu war a préparer cette jeunesse là pour que ñu adapté wu ba loolee daañ ko jëfandikoo ci anam goo xam ni daf leen di jariñ mais du leen lor. Ba mu ci waxtaan ak benn connaissance, muy expliquer ci benn projet de formation bu ñu participé woon en entrepreneuriat. Le coach di ñu expliquer que même téléphone portable, même ordinateur bi ngay jënd mu coûter la par exemple 200 000, wala beneen portable comme sama genre xam ne ay portable, machine portable gamer la ñuy bëgg, mu war la coûter ay 500 000, 600 000. Mu ne expliquer la ordinateur boobu boo ko jëndee, yow war nga fixer wu des objectifs balaa un an nga rentabiliser ordinateur boobu noonu. C'est-à-dire que def naa ci ay mbir yoo xam ne dafa ma indil xaalis par des solutions, par des investissements, par des possibilités yoo mën a am sur internet te nga mën ci investir xaalis mu indil la xaalis. Nit foofu la war a toll ci xarala bi muy jëfandikoo. Tey am na ci ay ñoo xam ni sur TikTok ils gagnent de l'argent par la création de contenu, pas contenu n'importe quel contenu, mais contenu boo xam ne c'est éducatif. Tu attires du public Par un simple téléphone portable. Téléphone portable boobu noonu, public boobu ngay ñëw, dafay susciter intérêt wu des marques, des entreprises, des personnalités. Là, tu génères de l'argent par sa audience, par contenu bi ngay créer, mu nekk benn contenu bu ludique ou bien boo xamante ni nii c'est dans le sens éducatif. Loolu lu ñu war a jàngat la et loolu dafay jaar ci éducation au numérique, ñu tàmbalee ko dès le bas âge, teel a initier ndaw ñi ci wàllu outil informatique, parce que mënuñ ci échapper. C'est-à-dire que mbir la moo xam ni amoo mënoo ci mucc. Fii da ngay gis ñoo xam ne am nañ, jëlal tey, da ngay gis ku am bac ba pare di def benn module boo xam ne dafay nécessiter mu am ordinateur. Nga gis koo xam ne am na bac ba ni mu amee bac mënul manipuler souris, bu téyee clavier di saisir, mën na fa fanaan pour bind deux phrases. Pourquoi? Parce que teeluñu initier nit ñi ci informatique. Et je pense que loolu nécessité la. Li ci des mooy encadrer ko pour que ku ci nekk xam usage boo ciy def. Loolu daf lay permettre ba leneen li nga xamante nii c'est la partie sombre de l'internet, nit ki mun ci mucc, parce que la muy gis mooy la ko ciy jariñ. Saa yu joree téléphone am wala ordinateur am, li mu ciy gis rek mooy lu ko mën a jariñ. Et je pense que loolu éducation au numérique moo ñu ci mën a permettre ñu atteindre cet objectif là.
Ismaïla, jamono ji fi ñu toll ci mbir yi ci ak yàqante goo xamante ni dafay faral di am ci internet, te souvent ñi nga xamante ne si ñoom ñoo la gën a jege wala ñoo xam ñoo koy def.
Waaw, il faut être prudent rek. Je pense que mënu ma waxaat lu buri waxul ci côté boobu noonu. Donc téléphone am na objectif yoo xam te moom moo ko tax a jóg, ordinateur am na objectif yoo xam ne moom moo ko tax a jóg. Outil yooyu yëpp, bu ci nekk rek, nit ki nga xam te moom moo ko jënd am na lu tax mu yor ko. Donc leneen loo ci def lu bokkul ak la ko tax a jóg, loolu ci fekk rek yow yaa ko teg sa bopp. Donc plus de prudence ci côté boobule. Donc l'éducation au numérique, je pense que ni am nañ ay kilifa yoo xam te ni ñoom ñoo sàmmoo tey jii nii pour di ci initier ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk parental yi, xale yi, tout tànk yi, ba ñi nga xam te ni mag ñi la ñu doon. Donc sensibilisation, mais sensibilisation daf ciy fekk loxoy borom. Man bi may njëkk a jàng nu ñuy téye ordinateur, nu ñu ciy bind, dama doon dégg antivirus. May laaj waaja nekkoon ndax ordinateur bi am na antivirus. Mu ne ma antivirus bi njëkk mooy say bët ak sa xel. Mu ne ma boobu mooy premier antivirus. Li nga ciy def, fi ngay dugg, ndax xam nga ko, la nga cee def, ndax maîtriser nga ko, loolu yëpp. Mu ne mooy antivirus bu njëkk bi. Donc leneen li ci des nag, yeneen yu ñu ciy dugal ak yooyu noonu la yu koy protéger. Mu ne mais yow yaay premier antivirus bi nga xam te ni yow la ñu installé ci machine bi nga xam te yor nga ko. Donc boobu laay door a téye ordinateur nii, xaw ma ci dara ba léegi sax mooy lool. Donc voilà, donc plus de prudence daal, ku ci nekk nga xam ni tax nga koy jëfandikoo. Donc plus de confiance également à nos autorités judiciaires yi nga xam te ñoom ñooy liggéey ci dossier bi, mbiri Kocc Barma. Li ñuy wax rek, jëf ju ñaaw la, jëf ju ñaaw nag, ki ko def def na lu ñaaw, mais ki ko rendre possible, ki nga xam te moo tax kooku mën a def loolu noonu, kooku aussi il est comptable. Te yaakaar naa ne ñooñ la yoon di war, ñi nga xam te ni tey bokk nañ ci réseau boobu noonu yëpp, ñu jéem a xool naka lañ leen di tege daan yiy war ci ñoom.
Ay ci xam naa dañuy jàll ci beneen point, ñu àddu ci beneen mbir.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.